Vraiment cadre yëpp. Kon ak dëkk yi wër Ndande. Ndande moom élection amu fa.
Dinaa ci ñëw.
Waaw, foofa moom leer na ma ne bu mu gàtt gàtt ban dinaa ko gagné 95.
Ni nga bëgg a minimiser opposition ci wàllu. Dinaa ci ñëw.
Opposition amu fa. Le maire ci boppam moo njëkk a ñëw ni ma: "Imaam, yow laay jàppale."
Waaw, loolu xaw a nuru transhumance, dinaa ci ñëw.
Loolu dinañ ci ñëw.
Ah kay, yaa ngi koy gàttandu, waaye loolu moom xam nga ni fii lay leeree, imam. Waaye laataa boobu da ngaa ubbi ci kilifa diine yi ñu am tiis. Démb am ko fi bàyyeekoo di maa ngi ko junj sànq. Di Mamadou Moustapha Ba. Géré woon département finance ci jamonoy Macky Sall. Gis nga depuis boobu ak léegi li wàcc ci ay seede jëm ci jëmm jooju. Du ñàkk xëy na nga xam ko. Su doon loolu laa loo bëgg indi ci ay seede ci moom, ci loo xam.
Waaw, xam nga, tout d'abord li ñuy njëkk a wax mooy inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Moo ne ni ñun ci Yàlla lañ jóge te ci Yàlla la ñuy dellu. Yàlla dafa dogal man xamuma ko nii personnellement, mosuñoo jëflante en tant que nit ak nit. Waaye nag réew mi moom dafa xat-xat goo xam ni liñ naan noppi nopp nopp amul kubéer.
Amul kubéer.
Waaw, nopp amul kubéer. Fii moom lu fi waaye def ci lu baax, nit ñi ñoom dañ la koy waxal.
C'est vrai.
Wax dëgg Yàlla, ku mel ni sëñ Cheikh Thioro Mbacké honorable, daan naa dégg muy def ci moom ay témoignages, te boobu bis dañoo toog ensemble, mu ñëw fa, te man dama daan xëy di dem assemblée chaque jour.
Daan naa la fa gis.
Lu xew, lu am lu am njariñ, damay xëy dem.
ma daan jaaxal
Moo tax fu ma miin la, soo ñëwee toog jël information, jël note.
Ay.
Ma dégg benn bis ndeysaan mu def ci moom témoignage bu rafet, ni ma: "Imaam, kii nit ku baax la, nit ku sérieux la, ku xàmmewul opposition ak pouvoir la." Te xam naa sëñ Cheikh du waxantu. Ma dégg Guy Marius Sagna def ci moom témoignage boobu. Kon kooku nit ku baax la. Kon ñu ngi koy jaale ay mbokkam yépp, di ko jaale réew mi yépp. Jàpp naan li ci président de la République wax, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, yóbbaale na tey géew képp ku koo xam ne yaa ngi ab sénégalais nga bu nekk ci réew mi. Mu nekkoon ab fonctionnaire di liggéeyal réew mi. Depuis 92 ba tey mu nekk ci état, nekk fonctionnaire di liggéeyal Sénégal. Kooku kon mérité nañu rendre ko hommage. Yaa ngi dégg, parce que réew mi ku fi def lu baax ñu waxal la ko, ku fi def safaan it ñu wax la ko. Ñun ci niveau bii lañ nekk. Kon Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaari ko aljana. Te am nañ ci yaakaar. Ñu ngi koy jaale waa Saloum yëpp, parce que il paraît que doomu Saloum la. Xaw ma sax nu mu def ak famille Maba Diakhou Ba.
Ca Nioro.
Waaw, parce que famille boobu man dama leen a xam. Yàlla dogal ñu am ay liens parenté. Kon Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Fii nii.
Vraiment affaire bi bette na daal. Mais nag dee moo mel noonu. Al mawtu laa yatikum illa baatata, loolu la ñu Alxuraan wax. Dee moom du ñëw mukk lu dul day bettaate. Seydi Hadji Malick wax ni ala in mu ni halit dahru in taaral xuraabu yatiibu wa jaa rasulul mawti baadu yanuubu. Waaw, mu ni ndax jamono dina neexati, jamono ndax dina neexati boo demee ba bijjaaw bi ñëw taxaw. Mu ni bijjaaw bu ñëwee taxaw, lu ci topp dee. Mu ne ko araaka nasiital mawti wal mawtu mawridun fa lil kulli min bahril mamaati nasiibu. Mu ni gis naa la yow Imam Dramé wala yow Pa Ousmane. Seydi Hadji Malick mooy wax, mu ni ngay fàtte fàtte lu dee, waaye bàyyil xel ni dee géej la goo xam ni ñëpp a ciy root. Waaw, dee géej la goo xam ni ñëpp a ciy root. Falil kulli min bahril mamaati nasibu. Te géej googu noonu ñëpp ku ne di nga ci jël sa cër. Maanaam bu doon exemple mooy ab pont la boo xam ñëpp a ciy jaar. Dee nag du gàcca. Parce que nit li am solo mooy boo fi jógee nit ñi liñ lay seedeel. Waaw, loolu mooy li am solo. Yàlla nañu Yàlla defal mujj gu rafet.
Min.
Nit ku mat sëkk amu fi. Fii nit ñi dañuy juum di jéggalu seen borom, di juum ci seeni diggante, di baaloonte àq. Lu mën a xew, ñun ay jullit lañ. Politique waruñoo yóbbu bañ àgg ci bañante. Man de politique yàqaluma sama benn xarit, waaye li ma gëm nag moom bu asamaan si daanuwul dinaa ko défendre.
mooy
Waaye nag am naa ay xarit yoo xam ni ñoo nga beneen boor te ma koy assumer, te politique yàqul sama diggante ak ñoom. Te mënuñoo dindi ci li ma gëm virgule. Kon pour mu kënk mu gàtt rek. Sénégal mooy dëkk boo xam ni dafa xat, ñëpp a bokk, Pa Ousmane. Mën nañoo politique nii, communication, show, yëngal, ku ne défendre li nga gëm. Mais tey jii Matar kooku ñuy wax tey buñ ko tegoon, da ngay gis ku bokk Pastef ñëw taxaw, ku bokk APR ñëw taxaw, ku gëmul parti ñëw taxaw, ah ki mu bokkalul diine sax ñëw taxaw.
Ñëw taxaw.
Loolu mooy Sénégal.
Oui, soo ne président de la République bu jaale yóbbaale ñëpp, gis nañ ku mel ni Cheikh Diba, moom it jaale wax ci li mu xam ci moom, ndax bokkoon nañu xëy na liggéey, day yóbbaale géew njaalu Ousmane Sonko même bu ci yéewul yàbbi ci.
Waaw, xam nga maa ngi nuyu baax Cheikh Diba, di ko jaale. Parce que Cheikh moom man xam naa ko bu baax. Te bi ma koy xam boobu takkagul ndomba tànk gi. Mu nekk ku sérieux, waaw, ku bëgg réew mi, di taalibe Serigne Touba. Loolu dafa baax nit ñi liñ xam ci ñoom ñu leen koy waxal. Loolu yàqul dara ci sa mbaax. Mais Sénégal ni muy doxee nii, dañoo jàpp ni ku dugg ci politique rek sérieux woo. Man te Cheikh Diba ku sérieux la, man xam naa ko. Kuy jàng alxuraan la, xoola ku bëgg Serigne Touba la, jullit xàqan la. Loolu xam naa ko ci moom. Te bi ma koy xam boobu duggagul bokk, yoragul dara. Boobu ma nga ca Macky Sall ja, maanaam yoroon directeur xaw ma lan budget. Cheikh Diba kooku xaritam la, c'est normal mu wax lim xam ci moom. Nit bu ngeen jaaree fenn fi ba mu jóge fi, il faut nga xam li nga wax ci moom nga wax ko. Pour man nag kaawu Ousmane Sonko, li ma ci gëm mooy président de la République tey mooy kilifay Ousmane Sonko ci politique, di kilifaam ci réew mi. Ni mu yilifee Ousmane Sonko noonu la ma yilifee man ci politique, yilifee ma ko en tant que président de la République. Kon kooku bu waxee rek jàpp naa ni yóbbaale na ñëpp géew. Loolu mooy dëkk.
Oui, ànd ak loolu it pour tëj.
Maanaam bu kenn def polémique boobu, polémique boobu buñ ko nangu. Parce que buñ nangu ñu dugal ñu ci lu dul farata. Waaw, Sénégal dañuy bëgg di dugal nit ñi, di waxloo nit ñi lu dul farata. Nañu wax ci Ali Kalaj ji. Président de la République wax na ci te lim ci wax doy na ñëpp.
Doy na sëkk.
Ousmane Sonko da koy neex mu wax ci, mais bu ci président waxee yóbbaale na ko géew.
Ànd ak liñ tegoon ci kaw nu ñuy def noonu.
Ah, loolu moom wax dëgg yàlla man mënuma cee sori. Loolu moom yoon a ko xam. Waaye nag man ci man nitu diine, li ma gëm ak lu ñu tegoon ci kawam, lu ñu tegoon ci kawam mooy loolu yoon a koy lijjanti. Mais nit bu xasee ba jóge fi, est-ce que dinañ fi nekk di lijjanti ay lu nit kay boo fi nekkatul, kenn toggatu la jëf. Bu dee ci lislaam. Gis nga lislaam, boo dee mooy yow kenn toggatu la jëf. Boo ñàkkee sa xel kenn toggatu la jëf. Kooku daal li ma ci gëm mooy ñaanal ko yàlla xaari ko àjjana te yërëm ko. Yaa ngi dégg. Dégg naa ci nag ay nit ñuy tappale di politique naan non liñ ko tuumaal moo ko fi jëlee. Ñooñu nañ ñu respecté tuuti, nañ respecté nit ñi quoi, respecté Sénégalais yi, parce que réew mi ku sa àpp jot nga jóg fi, te kenn xamul kañ la ak naka la. Waaw, nit booy politique, booy politique, booy politique, doo politique xanaa am néew. Yaa ngi dégg, loolu baaxul quoi, nañ sérieux tuuti quoi, loolu baaxul. Kon yàlla na ko yàlla yërëm xaar ko àjjana.
Amin yaa rabbi. Bu ñu génnee ci chapitre boobu dañuy dugg ci li nga xam te ne moom la ñu dëgmal na. Maa ngi la doon junj sànq ci élection yi, sa constat yu mag ginnaaw campagne bi def na semaine ak lu teg ci booy déglu yéen ñi jàpp ni war ngeen mën a am majorité ci assemblée le 17 bi ñu jëm, ñi ngeen nawlanteel ci wàllu politique te ñu tuddee leen opposition bi ak seen taxawaay, li ñuy gën a constaté ci yéen mooy da ngeen a ànd ak daal espoir bu rëy, jàpp ni ñi ngeen jàkkaar lool matuñu